Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñiy seetaan seen site bi di Ahibaahil Khadim TV, noo ngi leen di nuyu fu ngeen maa nekk ci adduna bi te di leen ñaanal tawfeex. Di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim, waaye di sant itam mboolem këri diine yëpp. Di sant ak a ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des mourides, waaye di sant bu baax a baax ak a ñaanal bu baax a baax itam ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadul Muxtaar, xalifa Darul Xudus, di ñaanal bu baax Cheikh Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma, waaye di sant ak a ñaanal bu baax itam Serigne Cheikh Mbacké Madina, xalifa Serigne Mbacké Madina. Di ñaanal ak a sant nag bu baax sunu yaakaar yi bopp Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Serigne Mbacké Mouhamad. Mbokk yi, niñ leen ko baaxoo defee di leen xamale ak barab yu demee ne yii, tey jii barab bii nu taxaw barab bu ngeen miin la, ñu yàgg leen xamale ak moom itam. Noo ngi fii tey ci Taïf, tey noo ngi ci 4 fan ci mois de février 2021. Nu taxaw fi nga xam ne noo ngi taxaw ak koo xam ne mooy Serigne Cheikh Mbaye. Serigne Cheikh Mbaye, xam naa dañ ko jox kàddu gi bu ko defee fii nu taxaw di jàkka ji nga xam ne moom la Serigne Mouhamadoul Moustapha Mbacké Mouhamad di liggéey ngir mottali yéene yi way juróom bu tedd wa Serigne Mbacké Soxna Lo. Kon xam ngeen ne bi mooy suñu quatrième étape yi nga xam ne jaar na fi ngir xamale leen ak barab bi. Kon nag tey dañuy daal di jox kàddu gi Serigne Cheikh Mbaye, bu ko defee moom mi nga xam ne moo yore liggéey bi, moom mooy chef de chantier bi, mu nuyoo. Bu ko defee yóbbaale nuyoo Serigne Moustapha Dieng général bi nga xam ne ci turam ak responsabilité am la wax ne sëñ Cheikh Mbaye mi na jëlaale kàddoom, ndax moom itam moo yore li nga xam ne mooy chantier bi ci wàllu toppatoo ak dox digganteem ak yeneen fare yi ci des. Kon sëñ Cheikh Mbaye, noo ngi lay nuyu.
Waaw sëñ Cheikh, ñoo ngi leen di delloo nuyoo bi, di nuyoo mboolem ñëpp ñu ñuy seetaan ci loolu sëriñ Cheikh Kane wax rek, muy turu bi nga xam ne mooy surtout Ahibaahil Khadim. Waaw, tey jii ñu taxaw fii ci buntu barab bi di suufeel sunu kàddu lool, ndax wax ci mbooloo moom dañ koo xawut a mane, waaye nag comme dañ ñu koo jox ñun nañ wax ci kàddu Baye Moussa Dieng général, kàddu liggéey bi. Kon tey ñoo ngi jël kàddu foofu di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp nag.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye. Sëñ Cheikh, yow yaay chef de chantier bi. Fu liggéey bi depuis mu tam kañ la tàmbali woon, ak itam ci ñaata étape la doxee ba yegg si fii mu yegg si nii tey, yan tolluwaay ngeen ci toll ci wàllu matériel ak ci wàllu aw doxin, loo ci seetlu en tant que chef de chantier?
Waaw, liggéey bi de maanaam bu fekkee ci jamono yi ñu koy commencé, ñu ngi ko commencé woon ci le 15 avril. Ci lañ ko commencé woon, mooy ci lañ teg xeer wi ci ngoon gi, bët set di le 16 ñu commencé, le 17 ci la dongo yi ñëw nag ñu commencé cee liggéey depuis boobaak léegi.
2020.
Waa 2020, depuis boobaak léegi itam ñi nga ànd ak liggéey bi rek di dox nii, waaw.
Sëñ Cheikh, mu mel ne kon liggéey bi fii ñu taxaw, ndax tey jii noo ngi ci le 4 avril, kon le 4 février, kon dafa mel ne liggéey bi ak ni ñu koy gis nii lépp amagul 12 weer yu mat. Kon mu mel ne loolu nag xar baax la, waaye pësteef la, waaye itam nag aw doxin la woo xam ne tubarkalla. Kon li nga xam ne mooy état bi yi mu jaar ba yegg si fii ci ak farlu ak matériel itam ak ñi ngi ko àndal ci sa digganteeg Serigne Moustapha Dieng mi nga xam ne mooy toppatoo di yembal matériel bi, kon amul leen ci yenn jafe-jafe ci liggéey bi, mel na ne.
Waaw, matériel bi moom wax dëgg Yàlla amuñu ci yenn jafe-jafe ci matériel liggéey bi. Liggéey bi moom ni muy doxee rek, matériel bi saa buñ ko soxlaa ak ci biñ ko soxlaa noonu lañ ciy daal di jotee. Te am naa yaakaar naa Baye Moussa Dia tam lañu sëñ bi boole lan ba lépp luñ ci soxla loola moom day daal di taxaw niñ ko bëggee. Ñu ànd koog donga itam, ñoom tam ñu pëseefu lool ci liggéey bi, gën koo yàkkamti ni ñu ko waxee woon. Ndax keroog bi ma sëriñ bi jox liggéey bi, maanaam ci mois de février bii ñu nekk, keroog bi ma joxee plan ñu taxaw fii, booba lañ njëkk naan natt, waaye nag barab bi plan bi dafa ëppan. Ba mu taxawee sax booba la naan ma Seex dama koo soxla ci juróomi juróom, dama cee bëgg a julli ci màggal 11 mars gi. Ba ma naan ko ah waaw sëñ, mu ne man ndax Chinois yi defar hôpital ci 5 fan gënuñu ñëw passé bu ca ñun ci néegu Yàlla la. Xam naa nag loolee moo taxan ni dama ko yàkkamti joojee moo topp liggéey bi ba maanaam daal lii ñu ci am moom ñu kawe ci njort lool ci barke Cheikh Moussa.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Cheikh. Bu ñu dellu si waatee ci wàllu jëmmi liggéey bi ci boppam, mu mel ne noo ngi taxaw nii ay sooroor tiim nu. Day bari it ñoo xamante ne bii saa bu nekk dañuy dégg ñii di laaj kon ci wàllu guddaay ak yaataay ci biir ak ci kaw lépp, lan nga nu ci mën a wax ci diggante sooroor yeeg ngir nit ñi laaj itam mën a xam jëmmi dëgg-dëgg jëmmi barab bi fu mu toll ci ab yaatuwaay akub guddaay ci sooroor yeeg yi ci des.
Waaw, jëmmi bâtiment bi ci biir, yaakaar naa waxan naa ko ci image yële jàll. Mooy li nga xam ne mooy biir jàkka ji li ñuy jullee dafa nekk ci 22 mètres sur 20. 22 mètres yi moo taxaw diggante la Saalum ak Gànnaar. 20 mètres yi moo taxaw ci penku ak soowu. Mu ànd ak ay werandaa yoo xam ne dafa toll ci 2 mètres 39. Kon boo boolee loolu yëpp, boo ko calculer, da lay jox surface jàkka ji. Soroor yi tamit ci niveau bâtiment bi ci la taxaw jëm ci kaw, mi ngi taxaw ci hauteur 27 mètres fi ñu toll nii ca puj yi nga xam ne moom lañ ci war a defar ak seegut, waaw.
Maanaam fii fondation bi dee daal fi la soroor yi tàmbalee jëm kaw ba am 27 mètres. Te puj bi nga xam ne moom moo ko war a mujj noonu ñëwagul.
Waaw, puj boobu tam bu fekkee li ñuy def ci plan bi mi ngi toll ci 3 mètres 39, moom mooy jëmi puj bi moom nga xam ne moo war a tege ci kaw soroor bi. Ko defee xam naa bu paree day dikk ci 30 mètres yu teg tuuti.
Mu mel ne itam ci kaw seetlu nañ ne bari na ay xubba lool de xam naa.
Waaw, kaw gi tamit bari na ay xubba lool, ndax yaakaar naa war naa toll ci 16 mooy xubba yi, ndax fii ñu taxaw ni ci côté penku gi nii ci sow booy dugg da nga jàkkaarloog juróom-ñeenti xubba ak benn bu mag bi nga xam ne moo nekk ci digg bi. Ñaari porte yi benn bu ne am na benn boo demee ca minbar ba ak ca soroor ya fare na li nga xam ne dafa war na nekk soroor yooyu itam dafa nekk ci ay coupole nga xam ne daal buñ ko toolee war naa toll ci 16, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye, jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi nuy seetaan. Mu mel ne lii du taxaw itam nga xam ne tey jii mbooloo mi daje woon nañ fi, mu mel ne dañ ko doon sëkk, nga xam ne loolu moom dafa nekk lu mel ne xeetu miir bu gàtt bu wër jumaay ji wala jàkka ji. Kon loolu moom fi mu toll nii nii lay toll ci guddaay ci kaw wala dañ koy yokkaat bam tolloog naka?
Waaw, loolu moom nii lay toll ci guddaay ndax ci plan bi loolu moo ci nekk. Ndax li tax ma jàpp ne tam noonu la, ndax dama ragal ne bu ñu demoon ba di taxaw ci jàkk ji di julli ba lal ay basang bu werandaa wi sutante ak beneen bi ci des, ñaari li ñu wax ne maanaam mbagg ak mbagg dootuñu ànd, ndax danañ dem ba barab yoo xam ne nit war naa mën a taxaw ñu lal sijaada gi mu continuer ñu soso. Waaye bu ñu demee ba nga xam ne tey ji dañoo lal sijaada gi Seex Kan taxaw suñu diggante ak Seex Kan amul lu fa nit mënu faa taxaw, bu boobaa sàppe si day dog. Nga xam ne maanaam plateforme bi moom bu ñu demoon ba jàkka ji fees ñu lal ay sijaada ci biir, ñi taxaw ci trottoir bi ak ñi taxaw ci kaw yëpp ñooy tolloo même niveau buñ taxaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye. Sëñ Cheikh, jàkka ji bu ñu ko doon xool maanaam di ko def par ay étapes, fii ñu taxaw nii nga xam ne da nga nuy wax ne kon fi ñu toll nii dox na pourcentage ñaata fi ñu toll nii, nga xam ne bu ñu la doon wax ne la fii ne ñaata étape la, kon fi ñu toll nii liggéey bi fan la toll, commencé ngeen ay escalier, sori ngeen ci maanaam jëmmi bâtiment bi ci boppam fan la toll?
Waaw, jëmmi bâtiment bi moom fi mu toll ci niñ doon doxee, ndax fi toll nii buñ tolloo yaakaar naa war nañoo toll ci juróomi étape, ndax am nañ fondation, am élévation, am coulage, soroor yi raas na. Ñi ngi war a dugg ci cinquième étape bi, muy commencé raax biir soroor yi ak li nga xam ne moom la ñuy raax ci soroor yi. Foofu la ñu toll nii tey jii. Bu ñu placé plateforme bi ñuy def, dañuy dugg ci cinquième étape bi, commencé raax jëmmi biir soroor yi ak finition yi nga xam ne daal ci la maçon war a nekk.
Soroor yi fi ne escalier mën na ci ne escalier ngi ci.
Waa, escalier mi ngi ci, mën nga cee yéeg ba ci kaw dal bi, waaw.
Sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyee dool fii.
Waaw, moom tamit wax dëgg yàlla.
Xaale ci seen kàddu, maçon, ferrailleur, ñëpp rek.
Waaw, moom tamit niñ ko daan ànd woo rek, maanaam ferrailleur yi moom fi toll nii, maanaam bu fekkee ci wàllu liggéey bi la, ñoom li ci ëpp moom fi ñu toll nii jeex na. Xam naa li ci des mooy béton bi nga xam ne moom la ñu war a def pour ñu lalal ñu fer de six, ñu dressé ko. Ñoom yaakaar naa bu ñu defee loolu, ñun ak ñoom dañuy daal di jeex. Ñu des fi diggante la nag maçon yi di ko finition yooyu, waaye ferrailleur moom fi ñu toll nii moom li ci ëppoon moom jeex na. Xanaa Moustapha Ndimbalaan daal la ñu wax ni moom dañ ànd ba ca kanam moom, waaw.
Kon daal fii ne bu ma la déggee moom, jàkka ji moom fi ñu toll nii jëmm ji noppi na, solal mbubba ci des. Waaw, bu ko defee kon loolu noo ngi ciy sant bu baax a baax sëñ Cheikh Mbaye. Yan kàddu ngay tënkee jotaay bi? Bu ko defee dañ doon taxaw rek ngir xamle quatrième étape bi ci reportage bi ñuy def ngir xamle barab bi it muy bu am solo, ak yan kàddu yi ndénkaan ngay dénk ñi nga xam ne saa bu nekk dañuy dégg rek di gis, wala ñu am seen loo xam ne itam ñaare ba dañuy yaakaar ne fii dañuy woote liggéey bi, ñuy toog di dégloo di yaakaar dañuy woote wala nangam, loo xam ne daan koy jëmale ci nit ñi nga xam ne bëgg nañoo def lu baax, donte nag kenn woote wu fi ngir dara amu fi lu manqué wala yu demee noonu.
Waaw, liggéey bi de moom ba gisee tam tey ji tey doon naa ko wax sànq baaxew si, nee naa ko yaakaar naa mbooloo mu toll nii bañ commencé jàkk ji ba léegi ñu ngi ko fiy doog a am, ndax ca biir koor ga lañ fi daan liggéey par quartier ñoo fi daan ñëw, waaye lu toll nii bañ dalee liggéey jàkk ji ba nga si mbooloo mi tal nii tey la fi taxaw. Xam naa nag nit ñi moom bëggu Cheikh Moustapha moom da leen a jaral lu ne ba fuñ ko dégg moom dañuy daal di jóg pasteefu, ndax lii nii fi ñu toll nii woote wuñ ko ci rajo, woote wuñ ko ci xanaa groupe WhatsApp ci lañ ko, ci laa ko dégg man, ñu ne suba dañuy sëkk ci jàkka ji. Waaye wax dëgg yàlla boo ko dégg, soo gisee mbooloo mi fi taxaw tey ji, da ngaa yaakaar ne lii annoncé nañ ko lu yàgg avant lii di am tey, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye. Xam naa mbokk yi ngir ma jeexal, xam naa sax tudd koo xam ne ngir Moussa Ndimbalaan laaj bi may jeexale, donte sax xëy na yow ci wàllu tabax ak yooyu, waaye dinaa ko laajaale ngir itam nga yóbbaaleel ma ko bu fekkente ne da nga ci mën a tontu. Sëñ Cheikh, barab bu toll nii itam ak jamono ak fàggandiku fi mu toll ci wàllu électrification, ndax yéen ñi nga xamante ni bi yéenay liggéey barab bi, ndax waajaale ngeen ci wala ñu defaale loon ci plan bi foo xam ne bi électricien bi ñëwee xamal nañ leen ne maanaam wàllu solaire moo tax pour en cas de coupure wala déet?
Ah, loolu de moom wax dëgg yàlla sëñ Cheikh, xam naa ne du ma ci mën a sori, tax loolu moom ndimbalaan mooy xam ba xam waajaale na ci yooyam déet, waaye xam naa daal li nga xam ne bi nga xam ne architecte bi liggéey plan bi ñëw na, wax dëgg yàlla installation bi fi gis nee na wax dëgg yàlla li jaar na yoon, ndax moom bi muy tàmbali dañu woon nañ ko jox plan électricien bi, waaye nag waa ji ne ko plan bi moom daa yéex ba génnut, xanaa ñu def ko ni ko sëñ bi bëggee rek. Wax dëgg yàlla ca yaakaar naa ni tamit danañ ko am ni mu ko bëggee ndax.
Tiwo yi ma gis mu tàmbalee fee di tiwo yu ñuul ba yegg si fii nga xam ne am na ñoo xam ne dañu ko sëkkaale, loolu lu muy def ci liggéey bi?
Ay ndoxam taw mi lañ ci bëgg muy wàcc, nga xam ne boo jàkka ji gouttière yi du xel yi, waaw, bu tawee ndox mi day wàcc ci suuf rek te doo ko gis ci kaw, waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikh Mbaye, sa kàddu yu mujj.
Ah, xanaa di sant yàlla bu baax rek ci lii, ndax wax dëgg yàlla ñun la ma la waxoon rek dañoo doon ndaw lu xeeboo xeebu daal, waaye noo ngi sant yàlla bu baax ba ñuy jëlee liggéey bi mel nii teg ko ci suñuy loxo te amuñu am ci yaakaar. Yaakaar jooju ñu am ci ñun tam ñu ngi ñaan ci darajey Cheikh Moussa ñu yeggale ko ci barke Sëñ Mbàkke Soxna Lo, waaw.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon seetaan, noo ngi woon fii ci Taïf di leen xamal it ak barab bi. Kon niñ ko baaxoo def ak yéen rek, incha allahu bu ngeen dee topp seen site bii di Ahibahil Khadim TV ak www.ahibaahilkhadim.org, incha allahu barab yu mel nii ak barab bi lislaam yëpp ak bisi góor yàlla yëpp ak bisi lislaam yëpp rek, seen site moom loolu moo ko tax a jóg, incha allahu lépp xañtu lépp lu baax ngir itam wan ko bokk jullit yi, wan ko talibé yi. Noo ngi sant itam ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci reportage bi di suñuy caméraman, di leen ñaanal tawfeex, di ñaan itam sunu borom defal nu aju faju, yàggal fi Cheikh Moustapha lool te di làq ngërëmam bi jaay Cheikh Mamadou Moustapha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Seen mbokkum taalibe Cheikh Kane Dongo fii ci Taïf, jërë ngeen jëf.